Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 21 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 14 ci weeru janvier ci atum 2023. 21 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci gaawu bi rafetul. Gaaw bu nekk nag dees cee tere tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara. Allahumma inni asaluka alfawza bil jannati wan najaata min an naar. Allahumma inni asaluka alfawza bil jannati wan najaata min an naar. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku dog ay waajuram ku ñu rëbb la. Xadis bi at Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: mal'unun man aqa walidayhi. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 6h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, tisbaar 13h42, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tàkkusaan 16h42, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, timis 19h0, juróom-ñaari waxtu yu tegal dara, gee 20h11, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili, di so 18h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.